Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Tey nag ñu bëgg a waxtaan ak yéen ci loolu ñuy wax wax. Wax day, képp koo xam ni kii suñu boroom nattoo na la mu bokk ci say yitte, xamal ne mbir dal na la moo xam ne nii mbir gënu koo jafe. Ndax nag tubaab yi bañ nañu ba ñoom dañu ko tudde woon aar. Aar nag moo xam ne nit daf koy defee xarala, daf koy defee xarala. Te jamono jii ñu toll nii bokk na ci lu ëpp li muy yàq ci réew mi, waaye bari na lu muy yàq ci yeneeni réew. Moo tax mu am lu mu laaj nag moom wax. Ba àddina sosoo ba léegi bari na lu wax defar, waaye bari na lu wax yàq. Lay indi mu koy yàq mooy dafay am lu mu laaj te kay wax moom du ko ca def. Dafa am benn bindkatu tubaab bu ñu daan wax Nicolas Boileau, da ca wax wax ju am solo joo xam ne ji daanaka tënk na daraja ji nga xam ne ji moom la wax war a am. Mu ne: ce qui se conçoit bien s'énonce clairement et les mots pour le dire arrivent aisément. Nee na mbir daal bu fekkee ne xel nangu na ko, dañu koy waxe waxin wu leer. Mu ne baat ya nga xam ne yii ñoom lañ koy waxe, ki koy wax da koy wax ci jàppandal. Ay wax nag su fekkee ne dafa àgg ba ci ñu naan ak déggin la laaj, mooy kon ka wax moom am na lu des ci waxam, donte nag kenn mënta maasale ñépp di dégg. Waaye aw wax waruñu taxaw di wax naan dafa laaj ak déggin. Loolu wolof rekk a xam boobu façon, ak déggin la laaj. Loolu dañ ko indi ba ci ay mbiri diine, aw déggin la laaj. Déedéet, mbir daal bu fekkee ne danga koy wax te bëgg ca lu leer, danga koy wax waxin wu leer naññ, nga xam ni bu doon 100 nit da nga naan 80 ya wala 90 ya moom xam nañu la nga bëgg a wax. Ndax nag wax ju nekk nag ak ka ca yoonam nekk nag, ndax loo war a wax ay mag, ay mukallaf, waroo ko wax ay gune. Kon saa yoo demee bay wax ak ay mag, da ngay wax ak ñoom ci waxin wi ñuy waxe ay mag. Ndax nag wax moom dafa am yoo xam ne yii moom lañu wax ne mooy gaafam. Bi ci jiitu nag mooy wax lu sa yoon nekkul. Bés bu wax ji jibee, war nga ne tekk taxaw, nga ne ndax wax ji sama yoon a ngi ci. Bu ci sa yoon nekkul, waratoo lijjanti yow yeneen gaaf ya cay topp. Bu ci sa yoon nekkee tamit, est-ce que yow yaa ko war a wax? Loolu it ci gaafi wax la bokk. Ndax nag am na loo xam ne lii donte sa yoon a nga ca, ñi ko war a wax ñeneen lañu, waaye du yow. Su loolu weesoo nag, ngay lijjanti nag bërëb bi nga xam ne bii fa lañ ko war a waxee, lijjanti waxtu wa nga xam ne wii fa lañ koy waxee, lijjanti waxiin wa. Waaye da ngay tànn tamit baat yi nga xam ni moom ngay wax. Ndax nag bërëb baak waxtu waak waxiin wa jotewuñu noog baat ya war a génn. Mi ngi mel na misaal bi gën a simple, baatu rey ak rendi. Baatu rey ak rendi, ñaari baat la yoo xam ne yi ñoo bokk daanaka lu ñuy tekki, waaye ku xam wax dëgg-dëgg dana xam ni baat bii fee lañ ko war a wax, baat bii fii lañ ko war a wax. Su ko defee nag nga fexe ba yooyu nga dindi ko ci sa ay wax. Loolu tubaab bi di wax s'énonce clairement, mooy du junj, du cax, du lépp. Danga koy wax ci waxin wu leer naññ naññ naññ, woo xam ne bii ñi lay dégg danañu xam ne lii ngay bëgg a wax. Te itam nit ñi duñu wëlbati say wax, profitoo ca na nga ko waxe ba jëf ca nu bokkut ak ni taxoon ngay wax. Loolu la tubaab di wax rhétorique. Noonu nga xamee ne nag noonu la wax amee solo.
Noonu it ni la dégg amee solo, ndax Yàlla am na ñoo xam ne dimbali na leen ba bu kàddu jibee ñu dégg la ca jara dégg, dégg ko nañ ko war a déggee. Loolu mooy clairvoyance wala sagacité boobu tubaab di wax. Nga xam ni dégg gi day méngoo ak li nga xam ne lii moom la waa ji di wax. Léeg-léeg sax am koo xam ne kii dana wax wax ju desee leer, wala yow nga góorgóorlu ba tolloog darajay fa muy waxe fan la. Li am solo itam ci dégg mooy loolu tubaab di wax objectivité, mooy doo dégg li nga bëgg a dégg. Nga xam ni boo déggee wax ji rek, yow da ngay daal di commencer di dox dawale par parloo, wala boog mbañeel, wala boog am na daal lu tax sopp kiy wax ba tax waxam jooju nga ko koy dëggalal wala nga ko koy naatal, fekk du noonu. Ñun ba ñuy xale di jàng ci école tubaab yi, lu tax ñu daan ñuy jox loolu ñuy wax rédaction, ba yàgg ngay jëm mag sax ñu lay def loo loolu ñuy wax dissertation. Yooyu yépp bëggoon sa xel mii di dox. Saa yoo déggee ay wax mën ko faram fànce, boo gisee ay bind mën ko faram fànce ci déggin, sa xel di gën di liggéey ba di dem ca la gën a xóot. Ndax tell rek nga jël kàddu yi nga xam ne mooy kàddu yu jëkk yi, loolu bokkul ci li nga xam ne lii mooy darajay dégg gi nga xam ne kii moo gën ci déggu nit. Ki nga xam ne nag Yàlla nattoo na ko muy wax, su demee ba nga xam ni waxam jooju dafa am koo xam ne kii moom la ci bëgg a weddi, wala kum ci bëgg a contre, wala kum ci bëgg a diiŋat, wala koo xam ne kii moom la bëgg mu dégg ko, wala kum cay neexal, nga xam ni loolu tubaab di wax day daal di taxaw taxawaayu mercenaire. Mooy wax ji daal jublu ci jubluy neen, wala yow mi koy dégg dégluwoo ko déglu neen, su boobaa wax ja day ñàkk valeur. Nit boo xamee ni da ngay wax, wax ji nga xam ni moom ngay wax, da nga cay mën di tebbee ay wax wala ay jëf wala ay defin. Nga xam ni kat waaye wax wax joo xam ne ji wax ja jàpp nga ne dëng na, nga cay indi sa contribution pour mu gën a leer, wala boog mu jëf-jëf joo xam ne ji jëf la ju ñu war a dénoncer, maanaam ñépp dégg ne jëf ji jaaduwul wala aw taxawin. Loolu moom moo war ci ay wax. Waaye nit ki ay waxam waru cee nekk xeex ak diw, weddi diw, rëppeel diw, wala werante, wala ay weccante ay kàddu. Loolu day tam wàññi valeur wax. Léeg-léeg nga dégg nga wax ba noppi ñu ne la lu tax demoo ci ki ko wax, wax ak moom. Da nga koy dégg ci réew mi. Waaye nit ki fa mu waxee fa lañ koy tontoo. Ay wax bu xasee ba génn ci pénc, du yow yaay demaat ca ka ko wax naan ko nangam ak nangam, déedéet. Parce que jamono ji bari na ci koo xam ni kii day wax, nga dem ci moom di ko wax ne ko ah, ni nga ko waxee kat man yaakaar naa ne, mu jàpp ne da nga koy dingat wala da nga koy weddi. Déedéet, moom dafa wax, wax ja tasaaroo. Yow wër ngaa wax ba waxam jooju fu mu waxam àgg, sa wax àgg fa. Parce que su fekkee ne da ngaa jàpp ne li mu wax du noonu, yow it da ngaa war a mën a dikk teg loo xam ne nag déglukat ya ñoom ñoo ca des, ñooy seet ñaari wax yii ban moo ci gën a yenu maanaa pour man. La ca des nag moom ak nite dong la. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.